Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk.
Dikkati naa signalé Inde doxalee ni ko boy day le président Macky Sall dëkkeeg Sénégalais yi. Tribune yéene kaay ne ma moom président Macky Sall daf ñoo wan nag ne dëgg-dëgg mi ngi ci ñun, nekk ci suñuy mbir, waaye tam nekk ci suñuy soxla. Waxtu woowu day jàppale ni yéen réewum Sénégal ñi ngi leen di naxee mbaay, ndax nag la nga xam ni mooy seeni priorité di li nga xam ni moom ngeen taamul seen bopp ngir mën koo dundee du ndëngu ñoŋ. Président Macky Sall ma ngi koy football ale di leen defal nag la ngeen bëgg teg seen bët ci loo xam ni daanaka njëriñ li bëriwul. Yéene kaayub dee média bi daal dina ma jamono ji jàpp leen ni yéen réew mi moom yor ngeen ni bor ba maar day taali, maanaam daal lii nga xam ne ñu ngi leen koy defal di leen ko wan ay bor la yoo xam ni xamu leen fu ngeen di jëm ak moom. Tribune ne ma jàpp leen ni Sénégal nag gannaaw bor yooyee ma ngay woy nag di dugal ko par gi foo xam ni askan wi daanaka yitte gi bariwul. 207 ci milliards moom président Macky Sall war ko dugal ci defaraatu ñaari pàccuk teer bi. Waxtu woowu fii ci réewum Sénégal dara doxul, mbay mi lompoñ na, sëngéem na, baykat yaa ngi ci njàq ak njàqare. Ku dem ci dëkku kaw yi xam ni sonn nañ ba mu jéggi dayoo. Yéene kaay bi ne ma bul sori de, demal fii ci ñaay bi rek nga xool ay tonnu soble, ay tonnu pataas, ay tonnu pombiteer, lépp mi ngi nëb ci seenug loxo. Dara waralu ko nag lu dul ñàkkub investissement. Waxtu woowu 207 ci milliards ma ne la président jël def ko nag ci ñaareelu pàccuk teer bi. Le Quotidien ne réew mi day loo ci mënti waxe jàppal ni suufuk ambition la, suufuk bëgg-bëgg la, waaye suufuk yokkute la. Macky Sall nee na du ko yemale aéroport international Blaise Diagne de, gannaaw bi dina dem Mbour ak Thiès. L'Enquête Quotidien xamal ma ne moom Macky Sall day ma ngay njëkkante ku muy njëkkanteel. Yéene kaay bi ne ma xanaa tang bi mbaat daf fi bëgg a jóge laataa 2024. En tout cas yéene kaay bi ne ma liggéeyam yi daal bëgg na mu door laataa 2024. Xamal na ña yor teer bi ne leen laataa janvier 2024 na teer ba daw. Le Soleil yéene kaay ne ma chantier bi day du yàgg, 17 weer la liggéey ba di amal, 19 kilomètre ñu war ko caa defar, gaar bu mucc ayib ñu war ko amal aéroport international Blaise Diagne, juróom ñaari ram ñu war koo yeesal ci teer bi, juróom ci pont route ak passerelle piéton, 45 kilomètres yoo xam ne wàllum ndox lay laaleel, président war koo liggéey. Ali Baba Kumbanaar Dakar Times ne fi mu ne neex deret la président andi tex tex may ree, moo taxit doléance yu banlieue bi moom président Macky Sall mi ngi koy amal wel. Vox Populi ne ma booba Macky Sall moom ma ngay def jokkoo ak Macky, fas yéene nag 4 waxtu mu jébbal ko askan wi di wax ak ñoom te du am intermédiaire. Ibrahima Sène bu PIT waxtu woowu di xamal président Macky Sall naan ko bu mu jëm kaw 2024 mënoo nekk candidat. Le mandat mel ni ku naan kon président Macky Sall lan la jën di ragal géej, lan nga ragal fi mu ne ci sab réew. Yéeni kaay bi ne ma médiatisation bu ànd sàmm jikko yi ci wàllu loi bi nga xam ne lànk nañu daganal góor jigéen ci réew mi mbaadu taxul président Macky Sall mi tiitaat ci élection législative yi. Direct News ne bul gaawtu de, président Macky Sall lan moo waral nag dawam gii ak yàkkamteem gii ak kut ko kut naa def lii lu ko waral. Yéeni kaay Pape Jogoy Fay bi ne moom président Macky Sall day saa bu xëyee mi ngi dal loolu yees, te bu leen fàtte ni yàggul dara moom président Macky Sall ci inauguré la dëkkoon, terewul 2022 élection locale yi askan wi jox nañ ko signal bu fort. Moom président Macky Sall nag ndax xool na signal boobee fu mu jógee ak la ko waral laataa muy tàmbali di dugg ci leneen. Direct News ne ma moom président Macky Sall mbaa gaawtuwul, lu tax xaarul ba élection législative 2022 yi jeex mu soog a xool fu mu féetee. Gars yi defaguñ bilan de, muy moom di waa Yewwi Askan Wi. Tribune yéen kaay ne ma bari na lu ñuy xaar ci président Macky Sall day matalewu ko. Xoolal ma at gannaaw bi nga xam ne 14 bakkan yoo xam ne ay ndaw lañu rot nañu ci réew mi ciy manifester, état bi moom mel ni ku yëgul tinul. Les Échos yéen kaay ne ma am nañu faatuwaay, am na ñoo xam ne daanaka seen àdduna yàqu na ci manifestation yu mars yi. Xale bu góor bii ji bi Kande bak la doon def waxtu manifestation ya, loxo nday jooram moomu doon bindee la ni kappet dagg, boobaak léegi protège sax na ko. Tribune yéene kaay ne ko ku ñuy toppatool ña gaañu woon ca mars 2021, waaye tam kan moo ni ateel 14 bakkan yi nga xam ni rot na. Sud Quotidien daal di ñëw ci jugement bi nga xam ne war nañ ko amal diggante Sonko ak Adji Sarr, waaye tam Barthélémy Dias coowal Ndiaga Diouf la. Moom Alioune Tine ne waruñu koo waaj sax, dañoo war a nag amal procès Sonko Adji Sarr ngir mën a libérer Ousmane Sonko, waaye tam dossier Barthélémy Dias bi day wàllu politique daf caa war a génn. Vox Populi ne ma gannaaw Benno Bokk Yaakaar, waa Yewwi Askan Wi day ña ngay mobiliser ngir fas yéene nag dugal seen loxo bu baax a baax ci élection législative yi. Tribune ne ma PDS bu France day xamle nan ni seen participation ci élection locale yi baaxul tey baaxul ëllëg. L'info yéene kaay ne ma waa Parti démocratique sénégalais day kupp nañu bopp ak El Hadji Malick Dieng, njiital fédération PDS bu Guédiawaye. Waa Parti démocratique sénégalais ne ñu def leen wor gannaaw bi nga xam ne ci élection bi bureau municipal bi moom Njoogu Dieng dafa dem ànd ak Benno Bokk Yaakaar te Abdoulaye Wade ne ko woon na ànd ak Yewwi Askan Wi. Bakary Traoré ci Critique.
Yéene kaay xam le ni ca Géejawaay day bokk na ci la leen nërmeel mooy nag naagu, ndax nag musu ñoo xalaat dëgg-dëgg ne mën nañoo ñàkk Géejawaay ñoom Benno Bokk Yaakaar. Yéene kaay bi ne ma moom Bakary Traoré day daal dinay taxawal ab mouvement ñu dippee ko Perspective républicaine. Gars yi ne ko mbaa doo laale Aliou Sall. Bakary ni yéene kaay bi laale taxumaa jóg, la ñu bëgg kay moom moo di defaraat rang yi mu jub, wane jëfi président de la République, waaye tam wane jëf ak sunu coalition ak lépp loo xam ne mënees na ko liggéey, dugal loxo ci élection législative yi. Bakary Traoré ne liggéeyal président Macky Sall moo ñu tax a jóg. Critique ne ma Ndengleer xiif nañ, ña nga yekk keteme Babacar Ngom bu Sedima. Jàpp nañ nag xol bu dëgër mënul weesu lii, ndax nag baykat yaa nga ci njàqare goo xam ni maar day taali, ndax seenu suuf soo xam ne ña ngi ko doon noon ci seeni maam. Tey jii ñu ne nguur moo ko jébbal Babacar Ngom, Babacar Ngom jël seeni suuf di ca bay, di dundee, di ci dundal njabootam. Waxtu woowu ñoom baykat yi banque seenug loxo, la ñu xam di bay mënatuñ ko, ndax seeni suuf la ñu nangu ci ñoom. Lu mandat ne ma jàmm ak dal laayeen yi woote ci appel bu Seydina Limaamu Laay Almahdi. Yéeni kaay bi ne ma Seydina Issa Laay daal dinay ñëwaat bu baax a baax ci fegu gi, waaye tam ci lépp loo xam ne mën na saxal sunum réew, jaaree ko ci wàllu terrorisme ak leneen. L'info yéeni kaay ne ma moo taxit Antoine Félix Diome day daal dinay rafetlu bu baax a baax taxawaayuk laayeen yi ci lépp loo xam ne mën na faagaagal suñu réew, jaaree la ko ci terrorisme. Bu leen fàtte nit coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yéen leen ak jàmm.
Ndax moom lu am solo lañ ko seen liggéey am na solo. Nañ leen taxaw bu baax nag sama bokki moo li nga xam ne ñoo nekk biir.
Mame Mbaye, mën nga fay.
Ah, fay rek laay def, laaj ma waa Ndeppe.
Mën nga fay. Non, je demandais.
Damay tëb Ndeppe, buñ tëbee Ndeppe fee ba xeeri digg ñëwaat xóotal.
Li ngay tudd ci mool yi dañoo bëri. Je pose juste une question.
Waaw, dama waa Tëngéej nga daaj ndax xam naa Ndeppe wala kër Baye Aada Góor, ñun dañuy fay de, ñun ay lébu lañu, ay lébu lañu pire.
Mame Mbaye, est-ce que mën nga fay?
Xam ne probablement piscine moo gën a diis dama ciy fay. Donc piscine moo gën a diis dama ciy fay. Donc ndoxu géej dafa am xorom.
Maam nel mën nga fay rek.
Piscine Piscine nag maam yomb naa fee ndax piscine.
Non, moo kaay ma xamal la moo gën a diis nag.
Pays mu ànd ak noos la.
Mais moo gën a diis.
Waaye moo gën a diis.
Ndoxu piscine moo gën a diis comme ndoxu dex.
Waaye bokkuñu sangin de piscine moom.
Waaw, Mais bu dee ndoxu géej xorom am na si, da ngay xaw flotter.
Nee na fay mu ànd ak noos la.
Waaw, foofu moom mbégte mi la.
Pays mu ànd ak noos la ak sport.
Pourtant même géej tamit fay mu ànd ak noos am na ca.
Waaw, ça dépend fa ngay yem rek.
Foofu daa yaatu Yaasin, lab xaj na fa.
Géej xam nga biraan bu fa dem na am pied rek, fu mu manti dem day am pied, donc amul benn problème. Man de toute façon nuyu naa sama gars yi bu baax. Ñu fas yéene door li nga xam ne moom mooy yéenekaay groupe des médias La Tribune. Dafa ñëw ci njiitu réew mi président Macky Sall, jamono ji réalisation yi muy def ak tegum xeer bu njëkk, lancement travaux yi. Yéenekaay bi di groupe des médias nee na nag neexul ba neex, waaye président Macky Sall dafa mel ni ku juwaatle ay yoonam, jiwaatle na yoonam, ndax nag xamul fa muy méttee dëgg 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 nag, ndax fa muy méttee tegu fa loxoom. Jamono ji Sénégal ay borom dafa diis gan, nee nañ bor du am rakk, waaye moom ay borom dafa am ay sët. Donc nag mënoon naa xool bu baax nu mu wàññee borom yii, ndax nag 207 milliards nga def ko ci deuxième phase TER bi, neexul ba neex, mais yokkum bor la te xamuñu Sénégal fu mu koy fayee. Loolu yéen a kaay groupe des médias moom moo ko wax. Wàllum mbay mi gis nañ na mu sooxee, jafe-jafe yi nga xam ne baykat yi ñu ngi koy jànkoonteel bokk na ci priorité yi nga xam ne mënoon na caa jiitu ut caak saafara. Waaye it ay soble yi nga xam ne mu ngay nëpp ci dëkk bi, pataas bi waxi noppi. Kon nag loolee bokk na ci li gën a jàmp, mënoon ci ut ak saafara. Koppar ba mu def ci deuxième phase bi, yéen kaay groupe des médias La Tribune nee na mënoon nga ko def ca foofee nga xam ne foofu la méttee. Yéen kaay bi ñëw ci tontu ambassadeur bu Ukraine, tontu na maître Aïssata Tall Sall moom mi ñu dénk Sénégalais yi nekk biti réew. Mu ngi koy xam le ni kon masuñoo recruter ay mercenaires fii ci réewum Sénégal. Kon nag bu ñuy wax nañu leen wax lu nga xam ne moom la ñu def. Wàllum jàng mi, SADEF moom nag jamono ji gannaaw ba waxtaan déggoo am na ba ndongay war a delluwaat seen classe yi. Fu mu nekk nii nag ñu ngay teg ci table ji ay proposition jëm ci ñu réformer li nga xam ne moom mooy diplôme CFE. Ndax ñu ngi fàttali nag guana bi nga xam ne moom moo fi amoon, xale yi moom boo amee moyen rek nga jàll, joxlawu sax ngay def examen bi. Mu ngoog mu mel ni kon nag un an après la mort des 14 personnes muy événement yu mars yi, nee nañ nag nguuru Sénégal jamono ji dossier bi puusul paasul, toogul jonkonul tëddul. Kon nag jamono ji nee nañu ngalawaay nañu xoolaat dossier bi. Ñu ñëw ci Source A, ñëw ci employé yi nga xam ne ñoo nekkoon ci agent de sécurité de proximité yi nga xam ne dañu leen radié woon. Ay médiation def nañu ko si ba ñu bind ñoom it seeni lettre ngir jéggalu, ñu jox ko médiateur bi di Serigne Habib Sakho, ba mu jox ko moom directeur général bi di Biram Faye. Waaye nag dafa mel ni loolee France dafa tàbbi si noppi ku tëx, ndax nag am na si ñu nga xam ne ni seeni salaire u 50 000 ya ñu am dagg nañu ca 25 000. Kon nag la leen desee moo di 25 000 ak fii réew mi toll, ñu lay fay 50 000 ba noppi di la CNG maanaam dagg. Ñu ne déetawaay direction bu unité de départementale bu ASP yi ñoom ñu ngay continuer di récupérer uniforme ya nga xam ne ASP yi ñu dàq moom la ñu yoroon. Donc ñu ngi jël seeni uniforme, donte nag 88 yi nga xam ne nii jot nañu def ab médiation ba jël seen i lettre jéggalu, jox nañ ko Birame Faye. Waaye nag dafa mel ni moom Birame Faye nopp yu tax la leen jox leen nopp bu baax bi. Kon nag fa mu tegoon tànkam dafa mel ni teggu ko ba léegi. Ay conseillers yu Yewwi Askan Wi, waxuñu yu Benno Bokk, waxuñu yu Benno, waxuñu yu Gëm sa Bopp, waxuñu yu Wallu, waaye ay conseillers yu Yewwi Askan Wi ci boppam dañoo trahir ngir dem voter Benno Bokk Yaakaar. Donc dañoo trahir El Hadji Ahmed Aïdara, trahir waa Yewwi Askan Wi bu ñuy voter li nga xam ne moom mooy bureau municipal ba, dem voter yenn yu Benno Bokk Yaakaar. Loolee nag naqadina waa Yewwi Askan Wi ba ñu ñëw wax ko ci Source A. Ñu ñëw ba tey ci Source A, deuxième phase bu train express régional bi, 207 milliards. Loolee nag ci 19 kilomètres la ñu koy tàllal. Lancement bi amal nañ ko ci week-end bi. Ñu ñëw ci Abdoulaye Seydou Sow, moom nag comme te président Macky Sall neen li mu woote moo di action ak réalisation. Moom li mu woote, moom Abdoulaye Seydou Sow, nee na moo di dëkk bi set wecc, benn mbalit du fi tambaambalu. Moom nee na nag Société nationale de gestion des déchets la fës ne taxawal, muy ñaareel bi gannaaw UCG, ak nag lépp lu nga xam ne mu ngi koy def ci liggéey bu am solo. Moom ci boppam Abdoulaye Seydou Sow nee na loolu la woote, Société nationale de gestion des déchets. C'est que Mamadou Fofana bëgguma jikkoom quoi. Notre TER est le premier projet ferroviaire du Sénégal. Loolee ko xam ne moo di Mamadou Ndione. C'est que dama bëggul sa jikko, c'est que lu am naa ci droit, su ma neexee man sa jikko bañ maa neex. Voilà. Ay ñu ñëw ci Vox Populi. Après Benno Bokk Yaakaar, Yewwi Askan Wi dañuy sonné la mobilisation pour législative yi. Ba bindu nga? Bindoo ko? Yow voté nga si local yi? Jotoo voté parce que gisuma sa loxo xonk. J'espère que législative bi di nga voté, parce que fii nga taxaw en direct nga ne Ahmed laa jox sama carte, nga ñëw gisuñu nga voté. Damal voté, yow si ñi trahir nga bokk. Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Wi dañu sonné mobilisation. Nee nañ na xale yëpp dem bindu ji, nañu bàyyi coow li, layam layam gi nañu ko bàyyi te dem bindu ji, ndax nag élection yi ñëw na ba noppi ci législative bi. Loolu la woote. Jokko ak Macky, président Macky Sall nee na dafa woote action, woote réalisation, woote jokkoo. Kon nag jamono ji jokkoo Macky Sall la woote. Moom président Macky Sall nag jamono ji dafa jox nopp bu baax bi askan wi, boole ci réalisation ak nag ay pose première pierre xi door ay liggéey. Donte la Tribune nee na ko fa liggéey boobu nga def nekk te da nga jowaate li nga xam ne moom mooy priorité yi. Ñu ñëw ci ba tey Vox Populi ak président bu fédération PDS bu Guédiawaye, dañu ko dàq.
Ndiogou Malick Dieng.
Waaw, dañu ko dàq de nekkte wala nag loolu mooy sàkkuteefu comité bi.
ñoom kay Seen communiqué bi moom daal leerut, xaw ma.
Communiqué bi daal, en tout cas ñoom bi ñu waxtaanee seen assemblée générale Ah, li mu yoroon yëpp si ndam.
la mu yor responsabilité dindi nañ ko. Nangu nañ ko, waaw.
Nangu nañ ko.
Amatul seen confiance. loolu kay waxal ne dàq nañ ko rek kay moo gën a yomb.
Ndax dafa teggi waxi Ndax dafa teggi waxi Abdoulaye Wade.
Waaw.
C'est que dàq bi, c'est bureau politique moom moo koy entériné. Mais c'est ce qu'il demande au bureau politique et au comité directeur. Loolu la ñuy, waaw.
Donc c'est pas encore validé.
Dàq carrément ci parti bi la ñu bëgg, waaw. Mais ñoom ñi ko faloon teg ko président fédération Ñoom nee nañu jëlee nañ ko ci bopp bi.
Sa Guédiawaye.
Léegi nag dàqam ci parti bi mu ngi aju ci comité directeur.
Yàlla baax na, waxtaan leen ko seen biir ba mu ba tribunal bu grande instance bu Dakar, premier cabinet d'instruction, ñëw na ci ay dossiers yi nga xam ne jamono ji mënees nañu wax ne ay dossiers yu jàmp la wala yu nga xam ne mi ngi ci table ji. Mbiri Bougazelli mi ngi ci biir, Adji Sarr, Ousmane Sonko mi ngi ci biir, Guy Marius Sagna, Assane Diouf, Clédor Sène, ak nag gis nañu yeneen yu nga xam ne jàmp na, 20 nouvelles inculpations yu nga xam ne nii ak ay wàllum héritage du 581 dossiers yu nga xam ne mi ngi tegu ci loxoom. Loolee yëpp nag ñuy xaar mu sëgg ci ngir nag am ci ak saafara. Conjoncture mondiale, flambée des prix, nee nañu weer yi ñu jëgmal de dina mel ni safax marwa, dana metti trop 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 ci askan wi, rawatina ci góorgóorlu yi. Ndax nag bu ñu fàtte ne mën nañu xaar yokkute njëkk li ci dem beex dikk bi, transport bi yaakaar nañu dana yokk trop nag. Waaye it li askan wi di dundee naka noonu it ñii di tabax fi mu nekk nii, man sama daan xam ne tabaxuñu terrain bi jak sax amaguñ ko. Ñun xam naa prix yi moom ñu dañuy fekk rek ñu faagaagal ñu dagg suñu bopp. Donc ñi nga xam ne am nañu terrain, ah, am ciment, fu mu nekk nii yeneen matériel yu des bi boo ñu waajal de, te xam ne njëkk yi dana yokk torop. Waaw, dana yokk torop. Du samay kàddu nag, yéen kaay bi moom moo ko wax, nee na weer yi ñu jëm moom dana metti torop ci askan wi, bokk nañ ci bàyyi xel. Kon nag Yacine, Ma jeexalee fan?
Ci Yàlla.
Oja xanaa.
Ma jeexalee Oja ak coiffure maître Aïssata Tall Sall bi. Ma xaw ma ban salon la demoon nag. Salon bi mu demoon man lay wër ba léegi. Maître Aïssata Tall Sall ngi nii, moom la Oja def nii, sañseel ko nii, waaw, defal ko coiffure bu rafet, mu yëkkati ay kurpeñam dank fanaanal jëmale ko ci ambassadeur bu Ukraine fii, parce que nag ambassadeur bi.
Day coiffé.
Nii lay
Waaw, coiffure la kay.
Waaw, ma ne nii lay coiffé woo sax.
Moom ni lay coiffé.
Ah.
Moom karawam lay jël rek.
Moom karawam lay jël takk ci benn
lay jël rek takk.
Moom takk noonu.
Waaw.
Simple na.
Du léttu.
Ak simple. Léegi nag moom kii nga xam ne moom mooy ambassadeur bi, moom la jàkkaarloo ay kurpeñ nekk li ngay recruter fii ci Sénégal ci ay mercenaires day dakk. Moom nag dafa mel dafa tiit, nee na ko masuma recruter ay mercenaires fii ci Sénégal. Waaw, gis nañ nag ci wet gi xale jigéen ñi nga xam ne ak góor ñi nga xam ne peut-être ñoom ñoo bëggoon dem.
Mooy ñan ñu waane?
Finalement ah.
Waane ñi.
Ah, xam naa nag parce que kii bu jigéen la. Moom xam naa Ukraine la doon dem, waaye nu moom bu demee Ukraine moom.
Dàll bi mu sol mooy. Dàll bi mu sol mooy dem guerre.
Waaw, moom Valérie mi mu sol la fas yéenee demee guerre.
Waaw, man maa comprendre, nit ñaa ngi daw Ukraine, ñoom ñuy dugg.
Waaw, moom lañ def borom mbaxane bi.
Mais est-ce que tu sais que dans toutes les ambassades d'Ukraine dans le monde, c'est le même appel qui a été lancé?
Même appel, ouais.
Pour ñu dem jàppale leen.
Parce qu'en fait ñoom mooy li ma doon wax la dernière fois, président bi li mu sàkku mooy képp ku ci mën a jàpp. Léegi ñoom seen ambassadeur yëpp, pas seulement fii ah, Nigéria, Ghana, Guinée, fépp fu ñu am ambassade, l'ambassadeur a également fait le même truc. Nu ñu koy ci lancé le même appel.
Très bien, am na solo. Seen di amul benn solo, bindu leen rek. Waaye te ngeen moytu suñu Sénégal gi, dimbali leen ñu. Yeneen réew yi mën nañ bindu, mais ñun taluñu ko fu mu nekk, jàmm la ñu woote. Waaw, donc may nuyu baax waa zone B ballon, sama benn bàjjen bu fa nekk, Hélène Ndiaye, ma koy nuyu bu baax ak Lalla Coulibaly.
Merci beaucoup Ali Mambay. Ñëwal nag ñu jàll ci xibaar yi.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.